Koy xarit yi ñuy bàyyi xel fii ci Chronique TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñoo ngi fii ci FIARA bi nga xamante ne mu ngi amee ci CICES. Ñu ñëw tey fii ci stand bi nga xamante ne mooy stand ONFP, di Office national de formation professionnelle, ngir ñëw waxtaan ak ñi nga xamante ne ay exposants lañ te ONFP formé leen bañ def seen formation. Donc balaa ñuy xuusandi rek, ñu bàyyi leen ñu dugg ak yéen mun waxtaan ak exposants yi.
Just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since our hearts been missing.
Asalaamaaleykum madame Laye.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Naka nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Tey nag ñu ñëwoon tey seet si leen ci exposition bi nu muy demee. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel.
Aha, donc asalaamualeykum wa rahmatullah, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, maa ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen jox seen yéeguwaay. Man la madame Laye, tudd Diawka, ñëw fii représenté ONFP, nekk ci service bi ñuy wax service d'édition, ñëw taxawal fi waa ONFP ci FIARA bi.
Léegi xanaa rek ñu dem nga wan ñoo ñi nga xamante ne ñooy exposé fii nii ci FIARA bi nga xamante ne mooy stand ONFP.
Aha, jërëjëf, merci.
Maa ngi koy chargé. Léegi ñu bàyyi la rek nga présenté ñi nga xamante ne ñoo ñëwoon exposé fii tey te représenté fi ONFP.
Aha, donc aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Bala ma présenté sama ay bénéficiaires, damay tàmbali d'abord di leen wax taxawaayu ONFP fii ci FIARA, parce que du tey rek lañ mës a ñëw ci FIARA. Bu ñu fi ñëwee tey fii ci FIARA, dañuy wax ne dañuy yeesal rek suñu taxawaay fii ci FIARA. Ah, tey nag ñu ñëw indi suñu yeneen ay bénéficiaires, ndax daaw am na ñu fi ñëwoon ñoo xam ne yeneen exposition lañ defoon. Ren ñii ñu indi ay bénéficiaires lañ ñoo xam ne ñu ci bëri ci banlieue bi lañ jóge. Ñu indi leen parce que ñun waa ONFP, ñun ñoo leen formé, service Joof ñoo leen formé. Bu ñu leen formé, jàngal leen li ñuy nappee pare. Kon tey suñu nee ba mënal seen bopp ñëw ci FIARA, ñu indi leen. Ah, faaw nag ñu ñëw présenté leen, bàyyi leen nag ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ formé ñu waxal seen bopp. Kon ñii ngeen di jàkkaarloon ñii, ñoom la ñuy woowee les Linguères de l'émergence. Ñu ànd ak suñu tante ji ñuy wax mère Alima Dia. Kon nag mère Alima Dia lañ leen di bàyyee moom mu wax ak moom ci wàllu GIE, moom moo leen di gën a mën a wax ay wax ci wàllu liñ leen formé ak yooyu. Ñu bàyyi leen ak mère Alima Dia.
Ah, mère Alima Dia, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay ziar madame bu baax a baax, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar. Maa ngi tudd Alimatu Dia, nekk ci fédération les Linguères de l'émergence bu Adja Ndeye Codou Ndiaye. Ma nekk ci responsable des femmes. Ma ñëw tey teewal fi nag la grande Linguère, mu nekk ci yeneen liggéey, xelam ak xolam, xalaatam yëpp nekk fii nag.
Est-ce que mën nga dikkaat ci formation yi nga xamante ne Office national formation professionnelle defal nañ la ko te mu servir la lii tey ba nga ñëw bokk ci ñuy exposé?
Waaw, macha Allah, ñu ngi leen di sant bu baax, ndax defal nañ ñu loo xamante ni mënuñu leen fay, ndax nit ki boo ñëwee fekk ci kuréelam, ñëw fekk ci goxam, jàppale ko loo xamante ne ni daf ciy liggéey muy continuer, loolu ñun mënuñu leen a fay, surtout seen directeur ba ci équipe bi yëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal, di wax ni lépp loo xamante ni ñoom mën nañ ko ren, Yàlla nañ ko mën déwén, ndaxte formation yi am na solo, ndaxte ay 3 at a ngi nii ñu ñuy jàppale di ñu former, te ñu ngi ciy gis suñu bopp, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax. Xanaa dañ leen di ñaanal rek taxawaay bi yàgg. Ah, lépp loo xamante ni tamit sumb nañ ko pour liggéey bi am solo, ñu continuer di ko def bu baax.
Ci yan anam lañ leen formé?
Waa, ñu ngi ñu formé ci céréale locale bi, si lañ ñu formé. Ah, ñu jàpp ci nag di ci liggéey, tooguñu nag, ndax bi ñu formé ba pare, danoo ñëw formé ñu, jox ñu ay matériel, jox ñu bagage, formé ñu ba pare dem nag, ñun ñu continuer di liggéey ànd ak la grande Linguère Ndeye Codou Ndiaye.
Est-ce que mën nga dëkkaat ci produit yi nga xamante ne tey moom nga exposé indi ko fii ci FIARA bi?
Waaw, ndax am nañ fi couscous de mil, am nañ fi maïs, am nañ fi araw, caagri am na fi, jus baa ngi, jus jinjeer am na, jus bisaab am na, Jus Dakar, bisaab bu wow baa ngi nii tamit, buy bi am na, tiga dege bi am na, savon bi am na, mi ngi bagage yëpp daal mi ngi fi, macha Allah, waaw.
Naka nga gisee liggéey bi nga xamante ne ONFP mu ngi koy def ba pare di former jeunes yi, femmes yi, rawatina GIE yi?
Waaw, macha Allah, maa ngi sant bu baax na waa ONFP, ndax liggéey bi ñuy def liggéey bu am solo la, ndax duñ la former ba pare bàyyi la, dañ lay former tamit topp la, di la gëstu, di xool ndax liggéey bi mi ngi dem wala demul, wala liggéey bi mi ngi dem wala demul. Ñu ngi koy gis bu baax tamit, voilà.
Ban conseil ngay jox GIE yi nga xamante ne ñi ngi ci dëkk bi, ñoom it di def ay liggéey, mais amaguñ opportunité daje ak ONFP pour ñu defal leen formation bi nga xamante ne yéen bénéficier ngeen?
Waaw, loolu tamit lu am solo la. Ñun GIE Les Linguères de l'émergence bu Adja Ndeye Codou Ndiaye, ñun groupement bi yëpp ñu ngi woo sunu moroomu jigéen ñi. Ñu ngi leen di woo ni leen ñëw leen ngeen seeti waa ONFP, ñu jàppale leen ci formation yi, ndax yemuñu ci jigéen ñi kese, ñi ngi ci xale yi, ñi ngi ci mag ñi, ñi ngi ci ñëpp daal. Ah, ñu woo leen ñu ñëw booloo, bokk ndey bokk baay, jàppalante, jàppoo, nga xamante ne ni nit ki ñaq tedd rek moo fi am, te loo liggéey moom ngay jariñoo.
Jërëjëf yaay ba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Kontaan nañu Kontaan, waaw. Léegi sama doom bi nga xam ne boobu ba tey moom moo fi nekkoon di nekk ci liggéey bi, moom it mu am loo xam ne rek mu sànni ko ci, incha Allah rabbi.
Tur bi naka la?
Soda la.
Soda.
Soda bari waay.
Naka nga gisee njaay mi nga xamante ne exposé ngeen ko fii nii ci FIARA bi, ak yan problème ngeen di jànkonteel en général ak clients yi?
Ah, ça va, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Après tout, voilà, man maa représente fii nii Fédération des calebasses des Linguères de l'émergence bu Fass Kounoune. Di nuyu bu baax sama directrice, madame Ndeye Codou Ndiaye. Franchement, depuis lors mi ngi wooyee tout, malgré que nag jot bi may ko mu ñëw, mais xelam ak xalaatam yëpp mu ngi fi. ONFP aussi maa ngi leen remercier bu baax, parce que depuis loolu ñëw fa dañ lay mettre à l'aise. Fii nii moom ça va, lépp impec, macha Allah. Di gërëm aussi tonton Rahmet ak madame Dio yi ñu fi fekk yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax. Foire bi moom parfois day difficile, parce que malgré que nag dinañ exposer tout, mais clients yi ñooy xaw a manqué tuuti moo tax. Mais visibilité bi ñu ci am moom moo ëpp clients yi, mais bon, loolu rek mooy problème fii nii, clients yi ñooy xaw a manqué année bii nii.
Ok, xanaa rek ñu ànd ak madame Diaw mu indilaat ñu yeneen exposant yi nga xamante ne ñoo ngi fi ci stand ONFP bi, te ONFP formé leen ci seen formation ba ñu mën a amal lii yëpp tey.
Waaw, kon sista mooy loolu. ONFP moom, ni ñu ko waxee, xam nga mooy la référence de la formation professionnelle. Ñoo ngi ñëwaat ci beneen GIE boo xam ne GIE Dalifort la. Ki ko jiite mooy Koumba Daado Touré. Apparemment nekku fi nii, dafa ñëwagul, dafa egseegul, am fu mu demoon, wante gis ngeen exposition te lii bu ngeen ko fekkee dañ leen di seedeel ne moom pratiquement marchandise am yëpp dafa jeex fii. Wax dëgg Yàlla, bi foire bi commencé, bagage yi ñu fi gisoon daa feesoon dell, boo xam ne lépp ONFP ñoo leen jàppale tey ba tey ku nekk taxaw mën a nappal sa bopp. Mais macha Allah, bagage yëpp yi mu exposé woon yëpp jeex na. Donc Daado new fi, donc xam naa dañuy jàll jóge ci GIE Dalifort bi dem ci beneen GIE bu nekk Géejawaay, mooy GIE jàppante joxante loxo.
Waaw, kon ñu dem seeti ñooñu te ñëwaat.
Asalaamaaleykum waa GIE joxante loxo, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Voilà, donc ñoo ngi ànd ak suñu mbokk yi ñëw fii seen stand, ñëw fii seen table, ñëw pour waxtaan ak yéen en tant que bénéficiaire wu nga xam ne waa ONFP ñoo leen formé, ñëw ngir dékk leen kàddu gi. Voilà, comme ça ñu waxtaan ak yéen bu baax ba xam foire bi nan ngeen ko gisee ak yooyu. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di remercier à chaque fois ONFP, parce que bi ñu indee autonomisation de la femme, ONFP dafa ñëw teg ci loxoom, dimbali jigéen ñi ci en formation, parce que nit dafa war a am xam-xam, surtout par rapport à la transformation, parce que nag dañoo toll foo xam ne fi réew mi toll, produisons ce que nous consommons et consommons ce que nous produisons. Donc mu am solo ba pare nag ONFP yombalal ñu la formation, accès à la formation ONFP daf ñu ko yombal. Donc wax fa dëgg Yàlla, tey madame la présidente di Ndeye Penda Diop, ñu koy gërëm di ko sant à chaque fois ci taxaw bu muy taxawu jigéen ñi, di indi formation di ko teg ci loxo ONFP, ONFP di ko indil jigéen ñi ba jigéen ñëpp mën a xam naka la ñuy transformer, parce que dañuy def céréale locale, dañuy def saponification, dañuy def les produits laitiers, dañuy def les fruits et légumes, mooy tout ce qui est sirop, boisson et cetera. Te loolu nag lépp di des jus locaux yoo xamante ne si nii nag dara raxu ci, ñuy sant di gërëm.
Ban GIE ngeen bokk?
Donc damay bàyyi aussi à notre, parce que ñun aussi dañuy def la promotion de la jeunesse.
Parce que tamit ñii dañoo am solo ci réew mi, mu ñoom ñoo nekk la relève de demain. Moo tax ñun aussi dañoo indi aussi la jeunesse, teg leen ñoom aussi, ñu xam ne ñoom it ñu ciy bay seen waar. Kon li ci des dama koy bàyyeeg sama doom.
D'accord, merci beaucoup.
Mati Diallo, maa ngi étudiante en licence 3, ñëw fii représenté waa GIE Ànd Joxante Loxo, liggéey ngir Sénégal vraiment.
Est-ce que mën nga ñëwaat ci formation yi nga xamante ne bénéficié woon ko te ONFP defal?
Waaw, daaw dans 2021, on a été formé par l'ONFP. Vraiment, formation bi gis nañu suñu bopp vraiment, parce que ñun, nous étions au nombre de 100 femmes. Tey jii nii man moom damay naan damay lancer un message à la jeunesse rek, ñu gën a jàppante, gën a serrer la ceinture, te xam ne ñun ñooy relève ëllëg. Peut-être suñu mag, suñu maam yi dañuy yaay dañuy accompagner rek, ñoom bay nañ seen waar. Donc ñun daal muy ñuy promouvoir: consommons ce que nous produisons et produisons ce que nous consommons. Jox jeunes yi daal nañ jege, gën a jege ONFP vraiment, parce que yombalal nañu liggéey bi franchement.
Yan formation ngeen bénéficié wu?
Waaw, ñu ngi bénéficier wu ci céréales locales, fruits et légumes. Voilà, ñu am si expérience bu baax franchement. Di remercier nag monsieur le directeur, monsieur Soumaré, vraiment yombalal nañu bu baax liggéey bi. Waaw, jàppale jeunesse bi bu baax.
Est-ce que mën nga ñu dikkalaat ci produit yi nga xamante ne moom ngeen exposé?
Waaw, ñu am nañ ci céréales locales lañ def. Waaw, defaraale coco jinjeer. Céréale bi am na cere ñebbe, am na farine ñebbe, am na couscous, cakri, cere, am na tamit dafa nañ tam coco jinjeer, waaw, ak ay sirop.
Formation bi amul, du am problème par rapport ak climat bi?
Non, parce que dañ koy conservation bi dañ koy def à la norme. Waaw, loolu amuñu ci benn problème, voilà.
Léegi naka ban conseil ngeen di jox yeneen GIE yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi, mais amuñ opportunité bénéficier ci formation yi nga xamante ne ONFP mu ngi koy jox?
Waaw, xanaa ñu gën a rapproché wu rek. Waaw, rapproché wu ONFP, dem fa, dem seen siège xool, parce que vraiment ñoom ñu ngi fi vraiment di jàppale jeunesse bi, jàppale femmes yi. Donc nañ leen jege rek, rapproché leen. Ñoom moom, macha Allah, vraiment kontaan nañ si ñoom. Merci beaucoup.
Jërëjëf madame. Ok madame Laye, ñu continuer suñu kii bi rek.
Nañ jaar fee ci yaayu baayam, new fi, nañ xool taabal.
Waa, d'accord, acca.
Mooy taabal yaayu baayam.
Yaayu baayam dafa mel ni moom ay géej ak yooyu la indi de.
Waaw, gis nga, kii moom suñu yaay ju baax la. Yaakaar naa ci les premières à être formées ci la bokk, ñi ONFP njëkk a formé. Ndax wax dëgg, bi mu fi ñëwee wax na fi ay kàddu yu rafet yoo xam ne ci ONFP man daf ma yéem sax, ndax nee na moom fu mu toll day sant ONFP, di ko gërëm, ndax tey lu mu mën rek tey ONFP moo tax mu mën ko. Kon tey moom tam li ñuy wax xëy na ay dog-dog la am moo ko téye, waaye taabal ji ko xool xam ne macha Allah. Te am na yeneen produit yoo xam ne gis nga frigo bi am na ñu ci defoon, am yeneen yoo xam ne mi ngi fee mu exposé. Donc fii mooy table yaayu baayam. Donc benn GIE la aussi boo xam ne mi ngi nekk Thiaroye. Voilà, ONFP ñoo leen formé. Donc moo taxoon ñu nañ fi jaar, xam ne moom nekku fi, waaye nag nañ ko présenté table am.
Exposition malgré nekku fi.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Donc xam naa bu ñu fa jógee dañuy dem ci les femmes transformatrices de Wakhinane, dem présenter leen.
D'accord.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ah, kon ànd takku liggéey ngoogu, ànd takku liggéey ngi nii ngir jëriñu. Ah, waa Wakhinane Nimzatt ñoo ngi nii, ñu ànd ak fi soxna Aïssatou, ah, ñëw ànd ak suñu waa kër yi ngir présenter leen. Ah, di wax ne yéen jëflante ngeen ak waa ONFP. Léegi nag ñu ngi leen bàyyi ak ñoom ñu waxtaan ak yéen ba xam seen jëflante ak ONFP nan ngeen ko gisee. Jërë ngeen jëf.
Tur bi naka la?
Ndeye Aïssatou Ndiaye.
GIE?
Coopérative des femmes transformatrices de Wakhinane Nimzatt.
Est-ce que mën nga ñëwaat ci formation yi nga xamante ni bénéficié wu ngeen ko ndax ONFP?
Waaw, bénéficié wu nañ si ONFP formation yu bëri, ndax céréale locale bi ñoom ñoo ñu si defal formation ak saponification, maanaam si wàllu yëg saabu, transformation kii ni ñu koy wax fruits et légumes, yooyu yëpp def nañ ko ak ñoom.
Naka ngeen gisee formation yi nga xamante ne?
Waaw, formation yi moom am na solo, ndax ñoom bu ñu la defalee formation ba pare dañ lay indi laale matériel. Matériel boobu ñu lay indi, boo defee formation ba pare dañ koy bàyyi ak yow. Loolu mooy fi mu toll nii, soo ñu paree ak yow, soo liggéeyul rek yow la neex. Moo tax si loolu lañ basé wu. Après ñoom bi ñu paree, ñun ñu continuer dem ak suñu bopp. Si lañ dem ba former coopérative bi, ndax ay groupement par groupement la ñuy former. Après si lañ dem ba taxawal coopérative bi. Mariétou Faye di présidente bi, moom laa fi teewal tey, ndax dafa xaw a yaram bee xaw a sutante, ma ñëw teewal ko fi tey.
Est-ce que mën nga dikkaat ci produit yi nga xamante ne moom ngeen exposé tey ci FIARA bi te ngeen def ko grâce à formation yi nga xamante ne bénéficié woon?
Waaw, indi nañ fi sànkal, arawu ceeb ak lii sirop kii la daqaar, lëlee laaxu bisaab la, lii brisure de maïs. Loolu lépp si formation yi nga xam ne moom lañ def ak waa ONFP si la bokk.
Est-ce que ak climat bi ngeen am problème mu conservation produit yi?
Non, bu liggéey bi jaaree yoon rek, mënu nga bañ am benn kii. Waaw, ndax avant nawet bi si ngay comme yii, boo paree da nga koy weer ba mu wow. Avant nawet bi, si naaj bi ni muy tàngee nii, si ngay profité yu bëri nga def ko. Yii amul problème moom. Yii boo ko defee ni nga ko war a defee rek, ñoom niñ la ko wanee nga defee ko noonu, conservation bi dina yàgg. Boo si tegee si yoon bi rek moom, denc bi dina mën a yàgg.
Est-ce que yéen a ngi gis client par rapport ak?
Waaw, ñun dañu yéex a ñëw nag. Waaw, loolu moo tax. Mais même boo gisul ay client, di nga ci am yenn échange yoo xam ne après dina la indil jural leneen. Loolu rek njëriñ la si, waaw.
Léegi ban conseil ngay jox GIE yi nga xamante ne ñoo ngi ci dëkk bi di yëngu ci wàllum comme li ngeen di yëngu, mais amaguñ opportunité pour jot ci formation yi nga xamante ne ONFP moo koy jox?
Xanaa ñu ñëw jege si leen, jege si waa ONFP rek, ndax ñoom ku leen jege tamit nañ la teg si yoon, ndax ñoom ñu ngi si yoon bi. Ku leen jege ñu teg la si yoon bi. Buñ la defalee formation yi ba pare moom, ku liggéeyul rek yow la neex, ndax fi mu toll nii bu ñuy wax liggéey amul, dafa fekk ne jegewuñ leen ñoom. Boo leen jegewee rek di nga liggéey, macha Allah.
Ngeen jot ay formation yi nga xamante ne ONFP moo leen ko defal ba tax tey ngeen mën a defar produit yi ngeen xamante ne dafa ñëw, lan ngeen jox ONFP?
Dañ koy jaajëfal rek, di ko wax fi mu teg loxoom foofu la, ndax ak moom rek jigéen ñëpp dinañ liggéey moom, wax dëgg fa Yàlla.
D'accord, merci beaucoup. Waaw, madame Laye, fa mel ni suñu exposition bi ñu waroon exposé ñëpp jàll nañ de.
Jàll nañ, waaw, gis nga. Kon nag su jàllee, dañuy xamal askan wi rek ne leen ñii suñu ay bénéficiaires leen, ñun ñoo leen formé. Mais dañ bëgg a xamal askan bi ne ONFP yemul kese si wàllu formation, yemul ci loolu kese, dafa yëngu aussi si wàllu maanaam recherche. Nu ñu ko mën a waxee mooy wër la wala càmbar. Dañuy yëngu ci loolu. Dañuy dem aussi di tabax ay centre de formation, parce que centre de formation yi fa la ñuy tàggatee ndaw ñi. Kon fa ñuy tàggatee ndaw ñi, baax na tey ñu xamal leen ONFP dafa yëngu ci loolu. Suñ jógee ci loolu nag, ci man mii lañ jëm, ndax aussi dañuy ONFP aussi dafay defar ay manuel, maanaam jàngukaay yi, livre yi nga xam ne mën nañuy jàngee, ñun dañ ciy yëngu, te man service boobu laa nekk. Kon damaa bëggoon ñu doxantu foofu nag.
Nañ doxantu rek ñu xool la nga leen ñu indi tey si manuel yi.
Kon nag fi may tàmbalee fii rek mooy présenté waat nag carrément, wax ne man la madame Laye Diawka. Fii ñu ma indi nag, foofu laay liggéeyee ci ONFP, maanaam service d'élaboration des ressources de formation. Yii ngeen gis fii si kaw table bi, service may liggéeyee, ñun ñoo ko defar, ñun ñoo ko defar. Dañuy yëngu ci wàll wi. Voilà, donc foofu laay tàmbali.
Service bi nga xamante ne foofu ngeen nekk ci ONFP?
Waaw, loolu nag da ngeen may baal ma wax ko ci nasaraan, ndax xam naa xëy na wax ko ci wolof bi na jafe, ma wax ko ci nasaraan. Benn bokk na ci li ñu naan mettre en œuvre les projets de partenariat, bu njëkk la ci yi nga xam ne ñun dañ ciy yëngu suñu waa service SERF. Beneen bi ñu ne concevoir des projets d'édition d'ouvrage, kooku tam bokk na ci loo xam ne ñun waa SERF dañuy yëngu ci loolu. Beneen bi ñu ne organiser des formations des intervenants, comment dirais-je, de la production, parce que lii bu ñu koy defar dafa am ñoo xam ne dañuy ànd ak ñoom ñi ci, parce que fu ci nekk rek, lii coiffure la, lii horticulture la, lii transformation, ku ci nekk am na fa ay nit yoo xam ne dañoo xarañ ci domaine bu nekk. Foo dem rek da ngay seet ñi xarañ, nga dem ànd ak ñoom, ñu jàppale la, ñu def ay atelier, mën a tënk lii, bind ko, comme ça ñu mën ko ñëw présenter askan. Am ci boo xam ne dañ naan coordonner la réalisation des projets, am boo xam ne dañ naan veiller à l'information du public intéressé. Tey FIARA bu ñu fi teewee ñëw indi lii, xëy na nit ñi dañoo foog ne ONFP bu ñu koy dégg ci wàllu formation kese lañ koy dégg, fekk na yemul ci formation. Li ma leen wax sànq, tey lii ñun ñoo ko defar. Kon tey public bi nga xam ne xëy na ñi fiy ñëw, muy jeunes yi, muy femmes yi, muy ku mënti doon, baax nañu wan la ne ONFP yemul ci formation kese, lii ñun ñoo koy liggéey suñu biir. Am beneen boo xam ne dañ naan commercialisation des ouvrages édités. Tey lu mel ne meunier bi ma la wonoon sànq, meunier ñun ñoo ko defar, édité ko, mais bii yii duñ ko jaay, yii dañ koy yóbbu ci centre de formation professionnelle yi pour ñiy jàng, apprenants yi ak ñi leen di jàngal, maanaam ñu jox leen ko gratuitement, foofu la jëm. Mais lii mel ne meunier tey suñ ko defaree dañ koy jaay, jox ko artisan yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu transformation des céréales. Donc grosso modo tënk bi loolu la, ñun si loolu la ñuy yëngatu suñu waa service.
Est-ce que mën nga ñëwaat ci manuel yi nga xamante ne exposé ngeen ak yi nga xamante ne mooy njëriñam?
Waaw, donc manuel yi lii ngeen gis aussi ma indi ko, échantillon la rek, dama tibb rek indi ko parce que mënuñu indi lépp. Voilà, donc yi ngeen fi gis, lii wàllu couture traditionnelle lañ wax. Couture wàllu ñaw la. Am na lii bu ñu traditionnel mooy wàllu ñaw yëre olof yi, am na yoo xam ne moderne la, yii yëre tubaab yi. Donc lii bokk na ci li nga xam ne yi ñu exposé ci la bokk. Coiffure ñëpp dañ ko soxla léegi. Ñu bëri boo waxee ñu ne coiffure la ñu yëng, parce que Sénégal fi mu toll Tey coiffure daf fi dox, liggéey ci ay salon ak yooyu daf fi dox, parce que événement yaa ngi fi, cérémonie yaa ngi fi. Donc lii tamit bokk na ci li ñuy liggéey. Maçonnerie, tey nit ñi dëkkuwaay la ñuy wër fu nekk, fu ñu mën a nekk, il faut ñu defar ay dëkkuwaay. Lii am na ci programme yoo xam ne CAP la. CAP mooy bi nga xam ne moo gën a kawe. Am na BT, mooy bi nga xam ne diplôme bi moo yi gën a tuuti la. Donc manuel boo ci gis aussi, bii menuiserie métallique, daf ci am guide yoo xam ne dañ koy maître bi lañ ko destiné, kiy jàngale moom moo ko yor pour mën a càmbar xale yi. Am ci yoo xam ne ñi ñuy jàngal lañ koy jox, mu nekk guide boo xam ne daf leen di dimbale ci seen wàllu jàng ci centre de formation. Bii teinture la, wàllu cuub. Bii ngeen gis nag, bii fii la mburum li xoyom xoyomee. Kii mooy transformation des produits agroalimentaires. Su ngeen xoolee ñi ñuy tàggat ñu bëri, majeure partie ci lii la ñuy yëngu. Donc léegi dafa nekk loo xam ne dafa ànd ak jamono, voilà. Donc lii nekk indi installation frigorifique, bari na ci ak yeneen yoo xam ne plomberie ak yëpp am na. Horticulture bi tamit tey dañ ko soxla. Lii horticulture, wàllu mbay la, wàllu maraîchage. Donc dafa nekk loo xam ne aussi jamono ji fi ñu toll nii tey, wàllu gis nga légumes ak yëpp dañ ko gis ak FIARA bi ñu nekk tey indi ko fi, dafay nekk loo xam ne nit ñi dañ ko soxla. C'est d'actualité parce que FIARA, foire internationale de l'agriculture et des ressources animales, donc dafay ànd ak thème bi ñu ñëw di yëngu ci lii. Donc yii lañ fi exposé ak yeneen projet yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey, muy comme ay préca ak yooyu yëpp, ay projet la yoo xam ne ay PEJA bari na yoo xam ne liggéey nañ ci vraiment. Waaw, loolu daal la woon.
Est-ce que mën nga ñëwaat ci nombre de visiteurs yi nga xamante ne depuis bu FIARA bi commencé ba léegi ONFP am na ko?
Waaw, visiteurs yi moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla am ëpp na une centaine yoo xam ne jaar nañ fi suñu stand. Donc xëy na di nga ñëw après ci xëy na lan lañ fi ut si ak yooyu, mais ñi fi ñëw moom xaw na takku. Donc visiteurs yi fi ñëw bëri na si ñoo xam ne dañuy ñëw ne ñun ay entrepreneur lañ, ñu ngi yëngu ci leneen, nekk ay entrepreneur. Jigéen ñi fi ñëw bari nañ, góor ñi fi ñëw bari nañ, jeunes yi fi ñëw bari nañ. Am na ci ñoo xam ne aussi xëy na wàllu liggéey la ñuy wër si. Formé nañ leen pare, dañuy ñëw pour laajte peut-être ndax mën nañ leen insérer, parce que ñun domaine bi ñuy liggéey am na ci ko xam ne loolu la yor, insertion la yor, pour xool xale yi wala ñi ñu tàggat pare nan la ñuy def ba mën leen a intégrer, ñu mën a demal seen bopp, muy am auto emploi, demal seen bopp, liggéeyal seen bopp, wala nga xam ne dañ leen seet bërëb bu ñu leen dugal ñu mën a liggéey foofu. Bari na ci loolu aussi.
Yan question la ñuy faral di poser expo ñoom ñi nga xamante ne ay visiteurs la ñuy ñëw fii?
Voilà, donc question yi ñuy faral di poser mooy am na ci ñu bëri dañ naan dañoo bëgg ñu renforcer leen, am nañ ay capacité, am nañ loo xam ne xam nañ ko, mi ngi si ñoom, mais dañoo bëgg ñu dolli leen, ñu jàngalaat leen, renforcer seen formation, former waat leen, renforcer seen ay capacité, ñu gën a dëgër, gën a am ay compétences yu gën a mucc ayib. Am na ci ñoo xam ne li ma la wax rek, insertion moo leen fi indi, dañoo ñëw pour seet ba xam ndax mën nañ leen, am nañ déjà ay lijaasa yu bari, bëgg fuñ leen dugal pour ñu mën a liggéey. Donc am na ci ñoo xam ne aussi dañoo am ay formation yu ñu déposé woon ONFP lañ wax, déposé woon nañ ko, xëy na amuñu suite, amul feedback. Léegi nag day ñëw pour laajte peut-être seen ay dossier fan la toll. Mais comme li ñu leen wax, ONFP structure bu mag la, bu ngand la, structure nationale la. Donc il faudrait que procédure dafay yéex, mënoo dugal tey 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 formation ñu jël la tey, ndax dafa am fu ci nekk nuñ koy jaaree. Bien sûr, parce que xëy na tey ki xamut, am na ci ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi jóge ay Kaffrine ñëw, ñi jóge ay Louga ñëw, am ku leen ne Ziguinchor laa jóge, wala am ku leen ne par exemple ñi ngi jóge ay Nioro. Donc biñ ñëwee, ñun liñ leen njëkk a wax mooy ñun ñoo nekk fi Dakar tey, xëy na da ngeen a xamul moo tax ngeen ñëw ba Dakar di laajte, mais dañ leen wax ne ñun am nañ ay antenne léegi. Antenne yi mooy ONFP am na yeneen ay démembrement ci ay dëkk. Tey ñi fi jógee ay Kaffrine yooyu, ñun dañ leen a référé ne leen dem leen Kaolack. Kaolack am na antenne ONFP. Bu ngeen fa demee tey, lu ngeen soxla ci wàllu formation wala ci ay laaj wala ci seen ay bëgg-bëgg, bu ngeen fa demee di ngeen am les réponses. Am nañ ay antenne Ziguinchor, am nañ Saint-Louis, am nañ Matam, am nañ Kédougou, am nañ Kolda, et cetera. Donc ñoom xamuñu woon loolu, mais lu mu bon bon ñun suñu njëriñ wax nañ leen loolu ba xëy na buñ delloo loolu dinañ leen ko yombalal. Ñi nga xam ne nag tey am na loo xam ne ñun seen ay bëgg-bëgg yoo xam ne ñun mën nañ ko satisfaire fii balaa FIARA bi di jeex, dimbale nañ leen, teg leen ci axe ba macha Allah. Donc yombalal nañ leen loolu. Loolu moom ñoo ngi ciy sant suñu chargé de la communication Ramet lañ ciy sant, monsieur Ramet Ndiaye, ndax xam nga li ñuy wax toujours rek, nit ñi xel du jëriñ lu dul xalaat. Attestation mosuñu ko def FIARA, dañ daan dem bërëb ba ñañ leen formé dem defee ko foofu. Moom xëy na màccam ak xarañteem, macha Allah, moo tax mu am idée boobu, xam ne tey bu ñu nee foire internationale de l'agriculture et des ressources animales, mu ne tiens, formation bi ñu defaloon, am na ñu defaloon waa FONSAB en partenariat avec waa FONSAB, ñu def ko jëm ci wàllu aviculture, jëm ci wàllu ay embouche ak yooyu, ñu defal leen ko bu yàgg. Moom mu ne pourquoi pas tey ñu profité ci occasion bi, parce que dafa nekk en congruence avec le thème de la FIARA, nekk en congruence, mu nekk loo xam ne c'est très pertinent, mu indi ko fii ñu def fi remise d'attestation.
Nit ñi bëgg ko, nit ñi aimé ko, nit ñi kontaan, macha Allah, ci loolu. Jox leen seen ay attestation ba pare, wax leen ne leen am na ay financement yoo xam ne teg nañ ko pour ñooñu rek, bu ñu defee ay projet tey ñu financé la ñu dem liggéey. Kon loolu def nañ ko fi nga xam ne fii la safee. Ñu ciy santaat bu baax ku ñuy wax Hamed Ndiaye mi yor communication ONFP. Mes attestations yi daaw aussi bi ñu ñëw, peut-être que y avait que quelques bénéficiaires yi fi nekkoon ñu formé, mais ren boo xoolee tey bi mu xoolee xool stand bi, dafa ne tiens, ku ci nekk comme ñun dañ leen a formé, seen wërsëg mën nañ leen indi fi tey ñu exposé wane li ONFP liggéey. Ñu indi fi ay bénéficiaires yu bari, moo tax tey table yi bari. Loolu innovation la, parce que mënoon nañ jël kenn ñaar, mais indi nañ ñu bari ñoo xam ne vraiment ñu ngi ciy gis seen bopp, macha Allah. Mu nekk une innovation. Beneen bi nga xam ne lu yees la ci mooy remise ma la wax. Mu xool ko, demoon nañ sax ba bëgg fee organiser formation, parce que moom loolu yëpp ci xarañteem mooy tax mu gis loolu. Kon suñ ñëwee tey mu ne ah, gis na ne FIARA bi tey mën nañu permettre ñu def fi loolu ngir mën a gën a xamal nit ñi ci lan la ñuy yëngu. Donc ñun daal li ñuy wax mooy loolu lu bees la, ah, innovation la. Donc mënuñu dul sant leen ci, di leen ci gërëm.